Est-ce que tey parewul pour rek faxas nu mu gën a setee li nga xamante ni moom mooy Pastef?
Waaw, xam nga naaj ak lu ñu wax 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 logique, suñ ko waxee ba pare, instant mën nañu ñëw indi politique.
Bien sûr.
Te politique dafa nekk loo xamante ne politique gu Sénégal bokk. Gars yi ni nga xamante ne noonu lañ koy defee par rapport ak ñun, képp koo xamante ne mën nga ko gàllankoor ba li mu bëgg mu bañ ko am. Mooy politique bi nga xamante ne moom la gars yi di def.
Bien sûr.
Te soo xoolee, quand je parle, je parle là où l'esprit s'éveille. Pourquoi chaque jour ma ne instant yi, par exemple Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, grand bi wax na ko sànq, bi ñuy tuddante doom, bi ñu nekkee impôt et domaine, kenn fekkewul. Bi ñuy tuddante doom bi nga xamante ne ci la ñu xamante, lu tax Waly Diouf Bodian ak Bassirou Diomaye Faye tuddante wuñu doom? Lu tax par exemple Waly Diouf Bodian ak Mor tuddante wuñu doom, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye tuddante doom? Yow nga nar a ñëw foofu ne man dama ciy dugg pour instant ma tas. Grand bi dafa wax lu am importance sànq. Gis nga, Yàlla dafa am ñaar ñoo xamante ne daf ko wax. Mu ne ñaar ñi dañoo nekk jaamukatu Yàlla, ñuy jaamu Yàlla, ñuy jaamu Yàlla, lépp loo xamante ne borom bi daf ko santaane ñu koy def. Yonent bi nee ne bi ñu demee yomal xiyaam, Yàlla dugal leen sawara. Saxaaba yi nee ne loolu nan la mën a nekkee? Ñu ne parce que ñii de ay jaamukatu Yàlla lañu, lépp lu ñu mënti def, lépp loo xamante ne Yàlla lu mu bëgg moom la ñuy def. Mais dafa am ñaar yoo xamante ne nit ki tànk yaa ngi koy def, lépp loo mën a def rek Yàlla da koy faxas dugal la sawara. Mooy su fekkee ne nit da ngay toog par exemple di tuur ndox te doo siiru, mooy première rubrique. Siiru mooy que ne nga tuur ndox ba pare, doo xaar ba li nekk ci vessie bi mu génn, yow nga toog di ko jullee, yow moomu noonu Yàlla da lay mën na la alak. Mu ne deuxièmement mooy grand bi li mu wax, mu ne képp koo xamante ne dafa gis ñaari nit ñu juboo wala ñu xaw a xuloo tuuti te juboon nañ démb, indi woo cohésion pour ñu nekk benn, nga tas ko, yonent bi nee ne amul fenn fu la Yàlla defee fu dul mu dugal la sawara. Moo tax diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, lépp lu ma mën a wax man, su ma amoon daraja tey, ñoom ñu toog ñu waxtaanaat ba ñu nekkaat ci condition yoo xamante ne ci lañ nekkee ba Bassirou Diomaye Faye bi muy dem, bi mu nekkee par exemple Kër Massar, ne Diomaye yaa ñu, Bassirou Diomaye Faye, kii nu mu tudd, Ousmane Sonko yaa ñu doy, yaay suñu candidat, yow la ñuy fal 2024. Mais loolu bi mu koy wax, xolam la ko waxee. Mais nu mu koy waxee ci xolam noonu, Yàlla def ba Bassirou Diomaye Faye ñëw. Mais gars yi bu ñu yàq seen diggante de telle sorte que man loolu bëgguma ko. Grand bi wax na sànq loolu, suñ ko defee tey, jékki-jékki Ousmane Sonko mu nekk président 2029, mais Bassirou Diomaye Faye est-ce que du gêné wu ci loolu? Mu nekk loo xamante ne dafa xaw a doy waar. Les cadre bi nga xamante ne mooy cadre social wala dialogue bi nga xamante ne moom la wax, guerre bu fi mën a am, dialogue moom moo ko indi. Man loolu moom mënuma ko bañ, parce que Yàlla wala yonente bi mënul ñëw ñu digle loolu, man ma koy bañ, même su ma àndul ak moom. Dialogue bi nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye moom woote na ko, man li may ñaan bu mu dem fenn fu dul moom ak Ousmane Sonko, parce que xam naa ne dialogue moom ak Ousmane Sonko su xasee ba mat rek, Sénégal day naat, lépp day mat. Parce que dialogue Bassirou Diomaye Faye ak Grand Touré amul njëriñ, parce que instant xamu ko, ak Mor amul njëriñ. Mais dialogue bi su ko defee ak Ousmane Sonko, ñu trouver consensus la nga xamante ne moom la ñu waxante woon, wallahi Sénégal instant yi foofu lay jaar mu naat. Fa nga xamante ne nag fa lay mujjee mooy que ne gis nga galgalu politique. Man saa su ne man damay ñaaw njort. Parce que galgalu politique boobu, soo xoolee le président de la République, ancien président de la République Macky Sall, defoon na ko Ousmane Sonko. Man ku ma waxoon ne Ousmane Sonko du bokk élection 2024, man ma weddi ko. Laajal Mor. Dañ ci def lu ne te ñu dugal ñu galgal boo xamante ne instant yi antuwul. Mais gars yi, est-ce que du galgal boobu la ñu bëgg a defaat ci li nga xamante ne mooy Ousmane Sonko? Moo tax ma ne gars yi dañ ko war a ñag ñag boobu. Chaque plateau bi ma toog dañ ko fay wax. Parce que gars yi mën nañu voter loi L29, L30, mais gis nga politique gu Sénégal salte na salte boo xamante ne accompagné bien sûr avec ñoo xamante ne ñooy def benn jugement boo xamante ne ci wàllu justice bi mën na indi ay jëye. Moo tax dëkk boo mënti gis mu am jafe-jafe rek, nda lay leer ne lépp ci justice bi lay jógee. Te man li nga xamante ne moom laa xalaat Mu xel li sama xel ma mën ko teg ci table bi mooy que ne galgalu bi nga xamante ne Macky Sall moom la galgaloon Ousmane Sonko 2000 par exemple 24 bi passé, ci yoon boobu la ñu nekk pour ñu galgal Ousmane Sonko 2029, donte voté nañu L29 ak L30, parce que ci politique lañ nekk. Ku ñaawul njort ci loolu nag, nga nekk par exemple élément Pastef, nga nekk patriote, ñaawoo njort ci loolu, ma xam ne yow doo politicien.
Très bien. Alors donc merci beaucoup, Imam. Alors Mor, tey jafe-jafe yi nga xam ne am na diggante ki nga xamante ni mooy le premier ministre Ousmane Sonko ak le président, est-ce que loolu tey du dem ba egg si biir parti bi nga xamante mooy Pastef ba di li nga xam mooy une division?
Am nga naaj Sénégal, politique bi.